Wàllu sport dama ciy sawar parce que doomu Diourbel la, jiite fii ASC boo xam ne kenn kenn du ko xalaatati ci wàllu football fii ci Njaareem, muy ASC Avenir. Si jamono jëma koy jiite it, wax dëgg Yàlla, coupe bu nekk jël naa ko fi. Bon, di nuyu aussi waa ASC bu baax a baax, di leen ñaanal aussi fañ bëgg a yóbbu équipe bi, sama rakk yi ko yor, ñoom it ñu continuer ci, incha Allah. Bon, gis nañ ne Diourbel aussi mi ngi dund ay moments yu neex parce que phase nationale bu ñu ko waxee ci dëkk dina indi koom-koom, macha Allah. Équipe yi aussi teel nañoo toog trop, équipe bu Diourbel yi nga xam ne dañoo qualifié phase nationale. Kon ma jàpp ne jàngoro ja rayoon footballu Njaareem la rayoon Njaareem ci fu wàllu football, jàngoro xeex bi fi amoon ci ay jamono ñuy tudd Amadou Kane ak Moussa Diaw Dieng, jàngoro jooju ba léegi mi ngi law, moo ñu topp ñun waa Njaareem. Mu nekk natt bu metti nag ci wàllu footballu Njaareem, natt bu méttee métti, waa Njaareem di ko dund, doomi Njaareem di ko dund, xale yi Njaareem di ko dund. Mu nekk loo xam ne lu ñu war a jug la, lu ñu war a taxaw la ñun doomi Njaareem, parce que gis naa ñu organiser ay phase nationale, Matam lañ waxoon, mais Diourbel ñu fi organiser ay phase nationale, stade Ely Manel Fall sax mënuñu faa football, pare guñu. Suñ équipe yi teel a toog mooy wane ne waa Diourbel pare wuñu pour accueillir phase nationale yi. Man dama jàpp ne ñi jiitee footballu phase nationale yi, ODCAV, ONCAV, ku mën a doom, dama fi actuellement dañoo nekk ci rechercher un autre partenariat politique. Peut-être dañuy côtoyer ay ñoom Diomaye wala son excellence président Diomaye ou premier Ousmane Sonko à travers par ki ñu def parrain muy sëñ Cheikh Thioro. Ma koy alerte moom Lamara, sëñ Cheikh Thioro na xam bu baax ne footballu Sénégal daa war a changer. Mënuñoo toog rek ci ay nawetaan, ay mag ñoo xam ne dem nañ, âgé nañ, am nañ 60 ans, 80 ans, bëgg a jiite footballu Sénégal. Sport bu ñu koy wax xalee tax. Man dama jàpp ne phase nationale bi bu ñu ko indee fii dara taxaw lu dul jaarale ko sëñ Cheikh Thioro pour mën a jege état bi fi nekk. Jàpp naa ne ay renouvellement mi ngi am ci 2025 bi di ñëw. May lancer appel jeunes yi, nañu xam ne footballu Njaareem ndax lu ko yàqoon da li ko yàqoon du dara lu dul xeex. Da loolu sentir naa ne topp na footballu Njaareem ba ci ligue bi, ligue professionnelle lu Njaareem. Xoolal di football équipe bi développé wuñu. Yéen ñëpp fekk ngeen histoire bi fi amoon, ñu organiser ki fi ne woon jiite woon trésor bu Njaareem ak président conseil régional bi fi ne woon sëñ Fallou Mbacké. Ba ñu toogee kalan ñoom ñoo fi toogoon daal ne ki jiite woon trésor ba doyooñu ndax jaw ñee nga faral. Ñu toogaat année bii, ñoom ñëpp ñi nga xam ne wanoon na leen ginnaaw, tey ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak ñoom, ñi def ay tournée, di organiser ay final, ay ligue. Mais sëriñ bi, footballu Sénégal dafa feebar. Li daal Aliou Cissé ba àdduna bi yëpp di ko ŋàññi, feebar bi mi ngi tàmbalee ci ñi nga xam ne ñi ngi ci fédération bi, nekk ci institution nawetaan yi, di topp seen intérêt bopp kese sans ñu dundal football bi. Nawetaan bi ñu ko waxee, waxuñu football kese, dañoo ne tax am culture, volet culture déggoo ko fii. Volet culture dafa am ci nawetaan. Da nga daan toog fii ASC di organiser journée culturelle, ASC Avenir journée culturelle, ASC Mbassa. Am na ñoo xam ne ba xale yoo xam ne bëgguñu football, théâtre moo nekk seen xel, ñii bale moo nekk seen xel, ñii def ay poème di wax ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoo yore wàllu football bi ñi njëkk ñi. Mais loolu amatul. Sëriñ bi, li ma la mën a wax mooy phase nationale yi baax na pour Diourbel ndax day dundal Diourbel, mais li ma la mën a wax mooy defuñu ko ngir intérêt Njaareem, dañ ko def ngir kotuwaayu monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, jaarale ko ci Mara bi nekk Touba, def ko parrain bi. Mais intérêt Njaareem taxul ak daa jaaru pour Njaareem organiser ko taxul. Man loolu laa ci jàpp da loole si sama xalaat ci phase nationale yi. Waaw, man li ma la mën a wax mooy actuellement bu ñu xoolee ligue Diourbel nu mu demee, yéen xam ngeen ko ci sport bi ngeen nekk. Ligue Diourbel bi gis ngeen dafa feebar. Kan moo ko jiitee xam ngeen ko. Mais mënoo yor responsable bu toll nii ci am réew ba pare yow nga bëgg a doxal suñu footballu local, mënta ne, parce que bëgguma tooñ kenn. Mais li may wax mooy li yàqoon footballu Njaareem, Papis, li may seen man di ko yaakaar, bu ñu demee renouvellement fédération, am na loxo yoo xam ne bis bu ñu leen dénkee fédération bi, ma alerte Sénégal gépp ne footballu Njaareem la ko yàqoon, ñooñ ñoo ruumandaat bëgg a jëli ji fédération bi. Parce que fii lañ fi nekkoon, man naa ñoo xam ne am naa sañ-sañu tudd leen ndax du ma tooj nit. May sa ñing ak consort ñi àndaloon ñëpp jàmmaarloog Moussa Diaw Dieng, ñoom Mamadou Dioum Diomaye ak ñoom ki nekk yaa Fall, ainsi de suite, ñu bari.
Bañ demee dem dem dem, kii ma leen wax dam nekkoon trésor, moom la faral, ñoom la faraloon. Diaw Dieng la àndaloon, Moussa Diaw Dieng sama grand, ma koy nuyu de passage, moom la faraloon. Bañ demee ba gis na affaire bi wëlbatiku na, finalement ñee la mujj àndalaat. Pour lan? Da ñun ñëpp ñu bokk Njaareem di xeex pour Diourbel, di yeewoondoo. Bu dara xëyee dalee tey kër ñoom Modou Sarr, Diomaye dafay dem teew, dara dali Diaw Dieng, keneen dafay dem teew. Lu tax ñun ñuy nangu ñuy topp ay intérêt personnel bëgg a yàq li nga xam ne suñuy rakk dañ war a ñëw ëllëg jariñu? Ak fu réew mi toll, Sénégal yëpp di jàmbat ay crise, fu réew mi toll, Sénégal nekk en crise, les maires mënuñoo jox sax seeni fonds de concours. Fonds de concours trésor lay jaar. École di waaj a tijji, école yi délabré, maires yi amuñu fonds yi ñu dimbalee sax école yi. Man pour man, su ma yoroon yenn responsabilité ci réew mi, damay concentré wu xool nu may décanter situation boobu, mais pas may topp di parrainer ay final ligue ngir sama propre intérêt, parce que damaa bëgg dina am tour ci football bi. Tour Yàllaa koy jox nit de, Yàlla jox na ko pare na doylu.